Leen nuyu bu baax a baax mbokk internet yi, yéen ñuy topp ci Leewtoo TV national, international, di am contentement waaye mbégte bi leen jukki li gën a fas xibaaru làmb la. Dama ciy bég nag bu baax a baax di ci ànd ak sama mag, sama xarit Mbaye Babacar borom Diourbel. Ma bàyyi ko mu nuyu ak yéen. Mbaye, nuyu naa la.
Ndeye Mbacke, fay naa la nuyu bu baax a baax suñu mbokk yi ñuy topp ci Leewtoo TV, rawatina ñi nekk ci bitim réew, waaye ñi nekk ci biir réew mi ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Ñi nekk bitim réew ñu ngi leen di ñaanal lan fa wuti suñu borom yombal ko ba ñu gaaw ñibbi si wàcc seen njaboot ci barke sangu sang yi. Wante Ndeye Mbacke, sama rakk ji, macha Allah, fi mu toll nii tey moom saf nga jigéen moom.
Damaa changé lu.
Waaw, tey moom da ngaa, tey moom tegoo Xam nga dama doon xëcc périg bi di tàggi sagam, mais tey moom macha Allah, tey fi nga ko teg baax na.
Tey du périg.
Ku fi jaar?
Mame Diarra Kébé, borom Maris, ah borom Parcelles Assainies, yaay Mati ak papa, dama koy bëggee bu baax, nan ko yàlla na sa loxo wér bu baax a baax. Ah, kenn du yow ci man, sama magu bopp boobu. Dama koy yee ci ay nelaw sax mu jug di ma létt. Waaye Mbaye Babacar daa mënu war a ci léegi nii.
Muy lan?
Kan mooy jàpp bopp moromam?
Kan mooy jàpp bopp moroom?
Waaw, li am nañu wax fii de avant bi di commencé. Kan mooy
Waaw, non, dama ne jàpp bopp ak teg loxo du benn. Waaw, ñaari mbër bu nu tegantee bopp ndenge ñante bokkul ak mbër bi nga xamante ne bii dañoo croix, dañoo téye loxoom bloqué ko.
Bloqué nga sama xel, waaye dama ayca damay ne saraax ci journal suñu la moom na ba mu xëyee ci xët mu njëkk la mu xëyee di 200% Pikine ba moom nag daal dañ koy taxawal fu mu ne nii, waaye waxtaan ba tey lañ ko nar a amee, tey jii jeudi, diggante Pikine kañuy xaar nag di mën nañ ci lim Eumeu Sène borom tay si nga Boy Niang numéro 2, Ama Baldé ak Sokh. Ñoom ñaar nag wala ñoom ñett ñu ngi bëgg a booloo pour moom lamb ja, Mbaye Babacar.
Waaw, ñoom ñooñu ñoo àndandoo créer 200% Pikine. Tey nag ñu fas yéene koo jëmmal foofu ca complexe Léopold Sédar Senghor bu Pikine, nga xamante ne bii fa la rajo bu mag ba nekk di Oxygène. Incha Allah loolu ci ngoon maa bi lay am tey. Wante li jiitu woon loolu nag, mag ñi daje woon nañu, ñu mel ni Père Bourkhane, Père Dégol, Baba Diallo, Mbaye Diallo, Landiang ak ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Ndoye. Mercredi bii passé, le 25 mai la woon, foofu ca complexe Léopold Sédar Senghor bu Pikine lañ daje, lañ njëkk a daje waxtaan ci kuréel gi nan la fas yéene taxawee ak ban taxawaay la war a am ci biir Pikine ak ban jàppale la war a jàppale mbër yi nga xamante ne bii ñoo nekk foofee ca Pikine. Loolee tax tey ñu fas yéene daje, incha Allah, fas yéene jëmmal li nga xamante ne bii moom mooy kuréel googu nga xamante ne bii képp kuy mbër di takk ngemb foofu ca Pikine rek danañ la dugal ci kuréel googu ñu tuddee ko 200% Pikine.
Ñoom romb nañ 100%.
200 lañ ko tuddee léegi.
Suñu ànd bi maa yor la ñaar 100%.
Ñun 4000% la.
Ay ca noonu laa def rek ñu dellu fee ca arène nationale ginnaaw incident ba amoon ci li nga xamante ne mooy combat bi nga xam ne moo gën events moo ko taxawal mu amoon ci le 15 mai bii passé. Kañuy auditionné nag ci CNG ba di Baye Mandione, Zarko, Albouri ak doomu Dangu. Ñoom nag dañuy risqué, Mbaye Babacar, lan la?
Wante Baye Mandione Junior tamit feelu na leen, muy presque mën nañoo jàpp ne muy juróomi mbër: Zarko, Baye Mandione, Baye Mandione Junior, Albouri ak doomu Dango. Ñoom la waa CNG woowoon doon leen déglu ci jàppante yi amoon keroog journée 15 mai, journée moo gën events moo loolee taxu ñu woon leen doon leen déglu. Wante liñ ci mën a jàpp mooy Zarko bi mu génnee kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko, mooy biñ ko dégloo nee na leen li nga xamante ne bi amoon na nekkul woon lenn lu dul jaay événement bi kese. Moom dafa bëggoon événement bi am empereur, amateur yi kontaan. Nee na ci loolu la ko waa CNG xamal ne ko amoo droit jógee sa cumukaay dem sa cumukaay adversaire di fa créer leneen. Loolu règlement bi daf koy aaye. Looloo tax sunu làmb tey na ñoom ñii est-ce que nekkuñu ay risques ya nga xamante ne bii mën nañ leen a sanctionner? Mais li ñu mën a jàpp mooy ay avertissement lan leen jox, ay avertissement.
Ayca, waaye ba léegi wax ja ba léegi franco laay bu bas ndax mu ngi leen di woowaat ba léegi sa reliquat yi mu mel ni mbër yooyu jotaguñ ci, Mbaye Babacar.
Waaw, xam nga mbër nag boo téyee xaalisam rek laal nga xolam, ndax xaalis dafa jege li nga xamante ne bii moom mooy boroom. Di wax rek waa CNG nañ leen jox xaalis ba pare rek continuer di leen auditionner, parce que mbër yi mënuñoo daw, mënuñoo rëcc. Sàcc bu dul raw moom jarta yàq nelaw, xam nga noonu.
Ay ca ka yàq nelawu ñëpp nag mooy ki nga xamante ne mooy xale bi nga xam ne dafa nekk phénomène bu bees tàq, ñu ne ko à la découverte d'un nouvel phénomène, Albouri xale rimbi rimbi, Mbaye Babacar.
Noonu la ko suñu làmb tuddee tey, Albouri xale bi nga xamante ne bii moom la ñuy dàkkantele xale rimbi rimbi. Suñu làmb def ci moom découverte bu am solo nag, def ci moom gëstu ba nga xamante ne bii gëstu bu yaatoo yaatoo la. Suñu làmb nee na Albouri mbër la ba nga xamante ne bii day comédie, mais ci biir comédie bi muy def boo ko ci toppee dalay nax daan la. Looloo tax am na juróom-ñeenti combat, am na ci juróom-ñeenti ndam. Albouri, loolu la suñu làmb bind tey, nee na def na neuf combats, neuf victoire, te mbër la ma nga xamante ne bii macha Allah Ci njabootu artiste la juddoo. Looloo tax xam naa comédie bi nekk ci deretam.
Waaw, moo tax mu dégg daaj.
Looloo tax mu dégg. Ñi ci ñi nga xamante ne bii daan na leen nag, ñin ci mën a jàpp mooy Albouri daan na ki nga xamante ne bii moom mooy Africa bu Yaraax. Albouri daan na Boy Fall, daan na Mafal, daan na Mafal Sëy, daan na Boy Mont Roland, daan na commissaire Zal Ndengleer ak ki nga xamante ne bii moom mooy Sanju Mbaan la mujjee daan. Suñu làmb ne Albouri xele la ba nga xamante ne bii ku mot a bàyyi xel la ci làmb. Waaw, daan na jeu technique tamit muy neuvième combat ba ma nga noona. Suñu làmb, looloo tax suñu làmb ne xele bu mot a bàyyi xel la. Mi ngi ci yoon te bu tolloo ni gars yi kenn dootu ko téye.
Li muy wax nee na mën naa bëre, mën naa fecc, mën naa comédie. Waaw. Loo ma woo mu wuyu.
Waaw, moo tax ay interview am internet yi dañ koy yàkkamti te it amateurs yi dañu yàkkamti ay combat. Waaw.
Ay ca Alboury la bu bëree mu neex waaye bu feccee mu neex, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ak bonne continuation, Mbaye Babacar. Ca fañ jëm nag, diggante Ousmane Gandigal ak Boy Jaxaaw, combat ba nag reporté nañ ko, 12 juin la jëm ca Thiès.
Li waral ñu fomm ko mooy lakk ba amoon foofu ca hôpital Maam Abdou ba nekk foofu ca Tiwaawoon, ba ay nenn yu bëri ñàkk fa seen bakkan. Looloo tax Sidi Diakhaté na daal sama làmb ji waroon na am le 29 juin, le 29 mai, dama koy reporté, maanaam yóbbu ko ba le 12 juin. Looloo tax mu jël làmb ji fomm ko, yóbbu ko beneen jamono, muy diggante Boy Jaxaaw ak Ousmane Gandigal di ñaari champion.
Mbaalu xaw ma le meilleur reste à venir incha allah. Combat ba nag yàqu, waaye le 12 juin mën nañ koo xaarandi fee ca kees kaay benn dëkk.
Te it xel mën na nangu loolu.
Xel nangu na loolu.
Xel mën na ko ndax lépp ci biir région bi la. Tiwaawoon mi ngi ci région de Thiès.
Ayca qualifié numéro 2 Ada Fass, 26 juin, troisième super ndaje aux Almadies, le 6 incha allah.
Le 6 juin lay am incha allah, nekk seen ñetteelu ndaje incha allah. Ñaari xale yooyu nga xamante ne bii nag làmb dafa yàkkamti seen combat, muy Ada Fass ak Coly Faye numéro 2 bu Thiaroye. Ñoom ñett ñu war a daje seen ñetteelu yoon fële ca Almadi incha allah, le 6 juin bu 9h30 jotee incha allah, foofu ci benn restaurant. Ñu fas yéenee waxante nag, ku ci nekk wax ni ngay waajalee boobule combat war a am incha allah le 26 juin fële ca arène nationale. Nara nekk combat bu neex, Ndeye Mbacke.
Combat bu neex, ñaari xale.
Waaw, Ada Fass, Coly Faye. Lamb la.
Lamb la.
Lamb du ko dàq tamit.
Petit ko tëgg, Petit Production ànd ak LP Event dara taxawal combat yu neex, waaye yeneen combat yu neex a neex, Mbaye Babacar, daal dina ciy topp. Ca kañ jëm nag, journal suñu lamb daal di koy fasal bu baax a baax, mooy Sergent ma nekk écurie Grand Yoff mbooloo, Mbaye Babacar.
Di xale ba nga xamante ne bii macha allah, su làmb suñu làmb nee na mi ngi ci yoon. Suñu làmb nee na xale bi Pikine la juddoo, wante Grand Yoff la màggee. Di xale ba nga xamante ne bii nag def na mbapat, wante tamit dugg na ci arène bi di wone boppam, wante tamit def na li nga xamante ne bii moom mooy école, jàng na ba collège fa la bàyyee soo ko dugg ci làmb. Te nee na li ko dugal ci làmb du lenn la nga xamante ne bii mooy teral yaayam. Yaayam bokk ci moment yi nga xamante ne bii ñooy gën a heureux.
Aïcha, moo tax ñu ne ko des blancs, des bancs de classe dans l'arène, maanaam ña jàng ña ngay dellusiwaat ca biir arène ba. Ca noonu nag kii di Youssou Ndour ak Thiatou Daouda Fall, seen combat ba ñu reporté woon dina ami lundi incha allah ca Iba Mar Diop.
Youssou Ndour, Thiatou Daouda Fall nekk combat ba nga xamante ne bii tamit dañ ko fommoon. Lundi la war a am incha allah foofu ca stadium Iba Mar Diop, di combat ba nga xamante ne amateurs yi ñu ngi ko doon xaar, mais pratiquement gis nañ ne deuil national bi moom moo taxoon.
Da cee bokk.
Moo taxoon ñu fomm ko. Ñu amal ko nag lundi, wante jàppal ne lundi férié la, bés la ba nga xamante ne bii amateurs yi mën nañoo génne stade bi, mën naa fees, promoteur bi gis ci boppam. Ñaari mbër yi tamit ñu ngi xaar ñu bëree la nga xamante ne bii lu neex la. Loolu la suñu làmb wax, nee na combat espoir boobu ñu ngi ciy xaar bëre, ñu ngi ciy xaar xeex.
Ayca, ca kooku nag kii di Ndeye Fatou Ndiaye Adama Jali, moom nag mu ngay bouger campement Ngeexox bu baax baax, daal di koy yëngal ca ambiance ba.
Ndeye Fatou Adama Jali, suñu yaay joojee nga xamante ne bii su nee der ci làmb, amateur yépp kontaan, surtout ñi nga xamante ne bii macha allah ambiance làmb daf leen di dundal. Campement Ngeexoox nag moom maman Ndeye Fatou Adama Jali yëngal na ko bu baax a baax a baax. Di la fàttali nag campement axlu làmb Sénégal ñoo fa tëggoon làmb, di làmb joojee nga xamante ne bii mujjeewuloon àgg.
Ayca, kon fu Ndeye Fatou nekk rek foofu xam naa ne ambiance du fa manqué. Ca noonu dañuy dem ba Gambia, génn ca frontière ya, lam ba fay amee Balla Junior ak nga xam ne mooy Malien ñoo fa nar a bëri le 12 juin bi ñu jëm ci.
Jamaïque borom Jàmp Production Moom moo ko tëggee incha Allah foofu ca Gambie le 12 juin, di dox ci diggante Balla Junior ak ki nga xamante ne bii moom mooy Malien. Kon daal Gambie mën nañoo jàpp ne seen doom bi nga xamante ne bii moom mooy Jam Production ma nga fay waajaat andi leen combat bu neex, Malien ak ki Balla Junior.
Promoteur Sénégal bi yàlla day jaaba.
Waaw, big boss la quoi.
Yow yàq nga nelaw dëkk bi yëpp, kenn xamul ban xeet nit nga. Caatu Yoof na ak nga xam ne mooy Mbaye Tine numéro 2, moom la axlu lamb di réclamer, Mbaye Babacar.
Amateurs yi bëgg nañ ko ndax nee nañ combat la ba nga xam ne combat bu neex la, te ñaari xale yi bu ñu dajee, amateurs yi mën nañoo kontaan. Looloo tax amateurs yi ne bëgg nañu ki nga xam ne moom mooy Caatu Yoof ak Mbaye Tine 2. Di la fàttali Caatu Yoof nag, Youssou Ndour la mujjee bëreel bu Balla Gaye, écrit Balla Gaye. Daan ko jël ba mu ko daan. Mais boobu ba léegi waa Yoof dafa mel ni suñu làmb nee na ñi ngi féetee seen victoire, ba tax na amaataguñu beneen combat, mais nee nañ bëgg nañ xale bi amaat combat, te amateurs yi nee nañ soxla nañ combat ak Mbaye Tine.
Ka bëgg beneen combat nag moo ne nii xale bam fit bi bañ ne adversaire lañ bëgg pour Lac Rose moo gën Events daal di koy bëgg. Kee di Zarko na xale Grand Yoff ba nee na maa taxaw fëgg sama dënn, maa ngi nii.
Waaw, nee Waaw, moom xam nga Zarko, man Zarko mbër mu ma neex la.
Bëri rek maa ngi nii.
Mbër la ma nga xamante ne bii macha Allah du delloo avance. Moo tax mu ne combat avance su Zarko bi nga xamante ne bii mi ngi traîner.
Lac Rose bi.
Avance su Lac Rose bi nga xam ne mi ngi traîner. Nan ma ko jox ma bëre ak moom. Parce que man pare naa te ci victoire laa jógee te war naa koo boole ci sama lim.
Am na fit de Lac Rose, xaw ma Zarko moom dafa dellu si waat da bëgg a ravager làmb ji, waaye dina baax. Làmb jaa ngi noonu, yaa ngi noonu. La ba ñuy laaj nag ci journal suñu làmb nee na quatre adversaire pour Ouza. Ouza nag la ñuy laajal ban adversaire lañ ko bëggal moom Ouza 2.
Waaw, Ouza 2 di mbër di mën nañ jàpp ne ancien gloire la, wante nekkul ancien gloire ndax ba léegi mi ngi entraîné di ànd ak xale yi. Suñu làmb nag tey dafa ñëw samp laaj ne ban adversaire moo taxaw ci kanamam, ban adversaire lañ ko war a jox pour mu dellu siwaat ci làmb ji, wanewaat boppam, ñu xamaat ne Ouza 2 mii ah mi ngi ci làmb ji ba léegi te nee na bàyyeekul.
Ayca, dañuy dem ci Jàmbaar académique wala Jàmbaar Production. Ñoom nag bañ taxawalee Sokh Franc, amateur yi daal di kontaan. Nee nañ pareeguñu, dañ ci tegaat beneen duo de choc, Mbayang Lum ak nga xam ne mooy Momo Ngom, prince héritier ba.
Xam nga làmb dafa ànd ak ambiance. Boo tëggee combat yu neex da ngay andi woykat yu mën a woy, andi tëggkat yu mën a tëgg. Bu andee Mbayang andi Momo, macha Allah, dio boobu gisuma la nga xamante ne bii dàq na ko ci ambiance. Moo tax Jàmbaar dañ leen di féliciter bu baax a baax ci ay ambianceurs yooyu nga xamante ne bii andi nañ leen, incha Allah ñu fas yéene neexal làmb ji.
Ayca, dama koy jaajëfal bu baax a baax. Loolu moo nekkoon li gën a fa xibaaru làmb. Looy tàggatoo, Mbaye Babacar?
Jërëjëf Ndeye Mbacke, li may tàggatoowee di jaajëfal sama coiffeur bi Mamadou Faye nekk fële ca marché Ndumbe Diop. Mam, kontaan naa ci yow, yàlla na si jàmm yàgg. Heure bu bopp bi naay see rek yow la. Maa ngi lay bégee bu baax a baax. Taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall boobee nga xamante ne bii macha Allah, maa ngi lay ñaanal yàlla na loxo bi wër. Di leen wax ne ndaanaan yi ak nante yi fépp, nante yëpp foofu la ñuy watoo ca Mamadou. Daw leen ngeen dem seetu ko, sama coiffeur préféré Mam Faye marché Ndumbe Diop, papa Serigne Fallou mu ndaw.
Yow nante nga?
Pire 100%.
Mais da ngay watu nii waaye defal naa ko rek am na.
Gisoo, xaaral ma woon gars yi nel wat bi, gis ngeen ma ngi nii, Mamadou Faye moo fi jaar. Jaajëf.
Ayca, cant ak ngërëm ñeel na ko Mbaye Babacar, waaye cant ak ngërëm ñeel na ñëwee topp ci Leewtoo TV bu baax a baax. Waaye noonu laay def, damay dugg ba Parcelles, ah dugg Cambérène, fekk fa Pape Balla Diouf, ah ñu naan ko Tito, di ko naan happy birthday. Li nga bëgg sa xol yaa ko xam, yàlla na la ko yàlla defal. Nee naa chaque année dama la koy souhaité, waaye chaque année dama koy yokkaat bu baax a baax. Di la ñaanal jàmm bu baree bari bari, yàlla defal la jàmm, surtout àdduna ak alaaxira. Dañoo ne doomu ñay moom kenn du ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan. Kon Pape Balla Diouf, dundal, wéral, amal jàmm, amal salaam. Maa ngi sa ginnaaw, ah démb, tey, suba, man ak yow, pikk ak peel, foog ma jëlee foog ma jëmee moo ko gën. Ay ca jàmm ci yow, bég ci yéen, jox leen dig daje ëllëg incha Allah ci Leewtoo TV. Dina ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.